Léegi dama bëgg ñu bàyyiwante xel ci ne jigéen ñu bari da, maanaam balaa ma leen di expliquer suma waxtaan, dafa am fu ma leen di dooree, dafa am fu may dooree ak yéen pour que ngeen mën a comprendre li ma leen bëgg a wax. Li ma leen di wax mooy doomu aadama bu dee jigéen, fi ween yi di commencé génn, naq bi di sax karaw, muy waaj a gis règle, loolu benn point la, jàppal foofu. Góor fi muy waaj a amee kawaru poxotaan, kanam gi di génnee ay picc, karaw gi di commencé am naq, sperme bi di développé te développé gul, jamono boobu seen yaram dafay tàng, dafay soxla nit. Gis nga, boo dajalee ay góor ci daara ja, dajale leen ci église bi comme fu ñuy yaree góor ñi pour ñu nekk pasteur, dajale leen ci camp militaire bi, maanaam góor di gis góor. Gis nga hormones yooyu bu yëngatoo, bu la Yàlla dimbalee góor raay la ba nga yëg benn yoon plaisir ci góor, soo ko nangoo ak soo ko nanguwut, dangay doon le pur sens du mot góor jigéen, maanaam moo góor jigéen ci boppam danga koy doon. Parce que jamono boobu sa yaram dafa am lu muy soxla humainement, nga nekk ci place boo gisutee jigéen, wala nga nekk ci place boo dul gisee góor. Ci sa boo dee jigéen nga gisoo góor, ci jigéen rek ngay dem. Bu dee góor nga gisoo jigéen, ci góor rek ngay dem. Moo tax léegi ci daara internat yi, ci université yi, ci camp soldat yi, dafa bari góor yuy tëddante góor. Parce que da ngay tëdd dendoo góor, suba teel da nga war a taxawal. Boo taxawalee mu sës ci góor, maanaam sa xel mi moom xam na ne kii góor la, mais sa sidditi xàmmewuñ góor. Le fait que sës na rek day neex, da ngay sës sa morom, sës ko ba daanu. Donc boo ko defee benn ñaar, da ngay mujj la nga doon sës nga ubbi ko dugal. Soo dugalee rek egg nga ci góor jigéen. Soo nekkee prison, gisoo benn jigéen, góor rek nga gis, ñu war laa tëj 10 ans te da nga daan laalante, da ngay mujj di tëddante ak sa moroomu góor yi parce que gisatoo. Te siddit amul xel, xel du siddit. Léegi gis nga lii dafa am lu muy déranger. Moo tax tey ibaadu yi ngeen gis, maa ngi wax loo xam ne nag wallahi lazim lu ma xam la. Ibaadu yi ngeen di gis ñuy ànd di dem di jàngi alquran, di jàngi hadis, ibaadu yi, jullit yi, ibaadu yi ci Amérique, ci France, ci Sénégal, ci Nigéria, ñoo dàq tëddante ci seen biir. Ñoom ñoo dàq tëddante ci seen biir parce que dañuy xam sexe, islam da koy jàngale, seen yaram daf koy laaj, gisuñ góor te jàpp neen ne noonu la demee. Ñoom dañuy maccalante, dañuy maccalante ci suuf, maccalante ween, xaritoo. Moo tax ibaadu yi du xuloo te kenn du xam lu xew. Mooy gelu kii ci biir ibaadu yi moo nangu gelu kii. Nga dem camp pénal dafay am. Man Cheikh Ahmed Cissé may jël suma responsabilité di wax lu ma xam ne jigéen ak jigéen yiy sëy moo gën a bari Gambie ak Sénégal. Te ci biir Gambie ak Sénégal, ci ñiy woote woo diine la gën a bari ci ñu woote wul diine. Maanaam liste bi, ñiy woote diine ñooy première, ñiy màndi deuxième. Benn muy drogue, ñaar muy viol, vol, naka volé, ñetteel muy sàngara. Ñoo ñooy deuxième parce que bu ñu màndee xamatuñ góor, xamatuñ jigéen. Waaye ñiy woote diine ci la ëpp. Lii man maa ko xam, man maay wax ak yéen nante ma. Ñiy woote diine fa la jigéen buy tëdd ak moroomi jigéenam gën a bari. Su paasee loolu, ñuy utiliser drogue, ñuy tux, Ñiy naan, ñiy volé, ñiy drogué. Parce que boo xasee ba drogué, sa xel mi dem na. Léegi li la siddit bi laaj rek ngay def, mën nga sentir jigéen. Xam nga ñetteel bi ñan la? Jigéen ñi néew doole, maanaam ñi yarluwaan. Da ngay jël sa doom ju jigéen, yóbbu ko ci daara, yóbbu ko kër, mu yarluwaan, jigéen nekk fa di ko tëddee. Wallahi azim, mu koy màggale, di ko màggale, du ko ñemee wax ndax amut fa ndey, amut fa baay, te ka ko koy def moo ko ëpp doole. Maanaam jigéen ñi ñooy gën a violer jigéen ñi, ni ki jigéen ak jigéen, ni ki jigéen ak góor. Di nga jël xale yóbbu ko kër nijaayam, tantam nekk fa di ko marloo data, maa ngi jégalu, di ko marloo awra, di ko defloo yu bon, xale bi du mun a weddi, du mun a daw. Léegi nag xale boo ko forcé su loolu, day dem ba loolu neex ko, da koy neex moom, parce que yow yaa ko ko defloo, yaa tax mu neex ko, yaa tax mu bëgg ko. Te gis ngeen mbindaan yiy jóge ko ci dëkki kaw yi di ñëw, ngeen leen di bàyyee seen xale yi ñu koy sang. Mbindaan yooyu ñooy gën a yàq xale yi, parce que da ngeen leen di wóolu ne jigéen la, jigéen la. Léegi mbindaan yi bu ñuy sang xale yi, fa lañ leen di raayee. Te sidditu doomu aadama dafay yëg bànneex saa su nekk. Sidditu doomu aadama dafay yëg bànneex saa su nekk. Xale bi ci sang bi ko mbindaan bi di sang, miinal na ko raay, miinal na ko ko. Yenn saay mu simeeku di foo ak moom, miinal na ko powum taat, miinal na ko powum taat moom mbindaan bi. Jamono bi ngay foog ne moom mu ngi yor sa doom yor bu rafet, mu ngi miinal sa doom powum taat. Famille yem palaasu famille. Moo tax kër da nga war a am palaasu mbindaan, palaasu gardien ak palaasu famille bi. Famille dafa sacré, ku dut famille waru caa dugg. Te bala nga cay dugal nit, dafa war a dem ba paase jàmbur, paase liggéeykat, ñëw ci xaritoo, jóge ko ci xaritoo, door a nekk famille pour nga dugal ko ci famille. Looloy famille. Man mën naa xaritoog nit ba nga toll ma foo xam ne boo ma ne defal ma dem, mais du ma xam sa jabar, doo xam suma jabar, parce que yegguñu foofu. Ànd day màgg, day màgg ba em ci tuddee doom. Léegi nag tuddee doom moom amatul valeur. Nit dalay teral tuuti rek nga am doom tuddee ko ko ngir teraanga gi. Non, non, non. Tuddee doom mooy ki nga àndal ba xam jikkoom ba mu doy la, nga bëgg sa doom mel ni moom, nga ne ko tuddee naa la suma doom. Mais tuddee doom moom dafa yomb, amal xar ak ngénte gu baax rek, léegi tey nga am 40 turandoor. Moo tax borom valeur yi bëreetuñ turandoor, waaye borom wërsëg yi ëpp borom valeur yi turandoor. Alright? Kon sëy entre jigéen ak jigéen, ci ñii ngeen gis ñuy muuru naan la qaala Allahu, qaala rasulillahi, ak dem ci église ba naan in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit, ci ñoom la ëppee. Parce que jamono bi seen hormone si waree màgg, ñu war a gis góor di rëkkante ji, jigéen leen gisoon ba miin jigéen, dara safu leen lu muy jigéen. La preuve, violé góor ci àdduna bi, li ko église bi def, kenn defu ko. Rapport bii may wax, Nations Unies ñoo ko wax. Maanaam ci diine chrétien, diine lay wax, diine jullit, chrétien yépp diine la. Ci diine chrétien, sexe scandale yi am ci diine chrétien amut ci fenn ci àdduna bi. Ñoo moo raw Puff Daddy. Boo fa jógee, sexe scandale bi nekk ci biir l'islam, kenn xamul noo ko mën a tuddee ak fan la mën a yem. Man mii toog benn victime laa ci, ak ñi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan te ñemewuñoo wax, ñoom ñu ngi noppi. Man imaam bu nekk Sénégal, imaam bu nekk Sénégal wax na ma ne bam nekkee xale leen ko doon tëddee ba loolu daf ko traumatisé, ba moom imaam yi day tëdd ak jabaram yi ci ginnaaw. Keroog bi ma toogee Pape Cheikh Diallo wax, keroog la mel ni dafa vidéo, mu ñëw ubbee ko waxtaan ak man pour la première fois ci àddunaam depuis jamono xale.
Mu door a ubbi gémmiñam waxtaan ci. Ñu mënut koo wax, jàng na, am na xam-xam, bokk na ci daayira bi, dem na ba nekk imaam. Imagine nga war a dem julli jumaa, imaam na la man victime de viol laa ci daara ji. Am na Sénégal boo ko waxee, am na ngeen ñu ñuy wax Sénégal moom réew mu mën a wax ci ay valeur la. Dañ naan non, imaam warta wax loolu quoi, lii passé na, imaam dafa war a bàyyi, imaam nangam, imaam nangam. Mais gis nga, boo doonee victime mu dara, pour nga fàtte ko, faaw nga partager ko. Kon jigéen ñi, ni victime mu moleste ak viol bare Sénégal, jigéen ñi ñooy gën a violer jigéen ñi. Kon bàyyi leen seen xel seen doom yi. Wax naa leen ne xale danga koy yar ci bu mu fen, waaye yar ko ci mu mën a nettali. Xale dafa war di nettali, mais bu mu fen. Yéen nag da ngeen jaawale ne xale du nettali. Xale bu nettaliwut luy xew? Xale dafa war di nettali. Léegi nag yéen da ngeen di yar seen doom yi, da ngeen di yar seen doom yi ci bu leen nettali. Góor violé leen, ñu war ñu bañ koo nettali. Am na benn sëriñ bu mag, maa ngi koy wax, sëriñ bi turam bi teel a commencé, mu amaat A, amaat B. Tijaan la, sëriñ bu rafet la, ku am mbooloo la. Man nag lim nekk ci tarixa bi, loolu laa ko rusee. Maa ngi woote ba sonn, su ma jotee bëkk néegi ñu may làkk daadaa. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi enregistrement ñeenti jigéen yoo xam ne victime mu sëriñ bi leen. Den fa demoon di ñaanlu, dafa biiral kenn ki, jox ko xaalis mu yàq biir bi. Keneen ki am na doom nang ñemewut a wax nit ñi ne sëriñ bi la, sëriñ bi waxul ko kenn, day yóbbu doom ji muy ñaanal rek. Te sëriñ boobu ñu ngi koy takk njël, mu ngi wër àdduna yëpp di def conférence. Tey man su ma toogee wax ko, dañu ne dama yàq deram. Mais depuis bu ma jotee benn cas bi, ñaar, keneen ki indil ma ñaar, ma ba tey maa ngi woo sëriñ bi, numéro bu ma xam woote pour que mu régler situation bi ak victime mi te arrêté lim nekkee. Te tey jëf ju ñaaw jooju mu def, tey su ma ko siwaloon, dafay mel ni liggéeyam ci lislaam yépp lay yàq. Dafay mel ni liggéeyam ci lislaam yépp lay yàq. Donc ba victime yi, xoolal, xaar leen. Cheikh Ahmed, yaa waxoon ne jigéen, jigéen nga fi nekkal, jigéen ngay xeexal. Ma wax la ne dara dara daa lii la ma def, yónnee la preuve yi, ba tey waxuloo ci. Ma ne ko man ma bind, ma ne ko bañu ma cee wax, waaye wax ji su siwee la muy yàq ëpp la muy defar, may ma ma régler ko ci suuf. Ok, December 13, suñ dernier message December 13 mooy le 13 décembre. Cheikh Ahmed, it's 2 months now, waxuloo ci mbir mi dara, te daf may traumatiser. Ñëw na fii Sweden, nit ñi di ko dem ziyaara ji, ma jóge ko fu ma nekk dem ba Sweden pour attaquer ko, xuloog moom, fekk mu dem. Ok, donc dafa dem ba victime yi seen bopp, man den may bind di ma attaquer, te sëriñ bu mag la, kilifa bu mag a mag a mag a mag a mag la ci réew mi. Am na ci koo xam ne sëriñ bi maam la ci moom, maam la ci moom. Ñu forcé ko jëkkër, buggul, mu daw dem ci moom.
Sëriñ bi di ko tëddee ba mu biir, mu jox ko xaalis na ko demal yàq biir. Rafetul. Yéen taalibe yi nga xam ne nag yéen a dendoog sëriñ bi, bàyyi leen bu kilifa wootee ngeen fa. Man amul benn sëriñ ci Sénégal, maa ngi leen koy wax de, koo xam ne damay ñëw ci yow lu mooy maslaa moo ma indi ci yow. Bugguma xam-xam, sàkkuwuma barke, sàkkuwuma turu Yàlla ci yow. Li ma am man doy na ma ba pare. Li ma xam man bu ma ko jëfee yegg fu ma war a yegg. Donc man am naa ndugg yépp, togg rek a ma dese, wala togg naa yekk lekk ma dese, wala yekk naa lekk ma dese, wala lekk naa raxasoo ma dese. Mais sëriñ bu ma yëkkati téléphone pour woo la rek, xamal ne am na lu may doyee loo xam ne boo xoolee intérêt yow yaa ci ëppale. Sàkkootuma dara ci nit. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gisatuma lu ma mën a xemem ci doomu aadama. Su ma leeroon ne kii mooy xutbu samaan sax, awma lu ma sàkku ci moom. Waaye victime yi daf ci bari lool, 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 yoo xam ne ay ustaas lañu, ay sëriñ daara ak ay père yu nekk ci église bi, te duñu wax. Genn wàlli nit ñu ñuul ñu nekk Amérique fii, kuñ ci violé wut ci soldaar yi, violé neen la ci église bi, te kenn du ko wax. Amérique, maanaam dama ci dem on the study, liir ko, xool ko, 175 000 cas de viol la ñuy enregistré ci soldaaru Amérique, ci di US Army. Xam nga maa ngi Amérique, ñemewuma fenal réew mi. More than 175,000 cases of rape or sexual harassment in the US Army. Wax naa ko ci anglais, mu ngi am. Waa léegi su fekkee ne nag Amérique gi am organisation la mën a am, te koy di koy daanu di daanu. Mais imagine Sénégal gi amul droit. Imagine Sénégal gi amul droit. Léegi noonu la mbir yi demee. I don't know who cares. He's very stupid. He don't even know. Mu naan ma he is back. If Trump is back, who cares? Kon jigéen ñi ñu ngi doon victime ci seen moroomu jigéen ñi, neen ci taxaw, neen ci duut baaraam, neen ci bàyyi xel. Góor ñi ñu ngi doon victime ci seen moroomi góor ñi. Waxoon naa leen ko fii, xam nga góor jigéen yaa manière wu nii, loolu moom yabaate la. Sa bakkan képp la, sa bakkan képp moo lay yóbbu ci loolu. Takk say jaaru, yéey singom, ciib ciib ciib, loolu sa bakkan la, yabaate la. Benn intérêt àdduna moo la ci dugal wala sa bakkan. Mais attention, am na nit ñu Yàlla bind seen baat jigéene, bindee leen ween, bindee leen hanche yu baax. Loolu du seen sago, duñ ci àtte kenn, waruñ cee discriminer kenn. Kooku Yàllaa ko ko bindee, mënut ci dara. Mu ngi mel ni suma bopp bu rëy bi rek, lu ma ci mën, Yàlla moo ma ko bindee. Suma ñuulaay bi, lu ma ci mën, Yàlla moo ma ko bindee. Mais la may wax nag ak la may def, Yàlla bindeewuma ko. Loolu choice la. I choose to do my things that way. All right? Muy benn. Ñaareel ba, jigéen bu toog di namm moroomu jigéenam, di bëgg a laalanteeg jigéen, loolu seytaane la. Loolu moom du Yàlla. Yàlla bindeewul kenn nga am sentiment ci jigéen. Yàlla bindul kenn nga am sentiment ci góor, loolu amul. Kon wax naa leen loo xam ne Yàlla moo la ko bindee. Wax naa la loo xam ne sa bakkan bi la, yow yaa ko tànn. Wax naa la loo xam ne seytaane la. All right? Léegi dafa am loo xam ne nag du Yàlla, du seytaane, du sa bakkan bi, du choice. It's naturally human. Doomu aadama la. Mooy lan? Fi Yàlla def bànneex ci yow, Fi Yàlla def bànneex ci yow, ku ko laal mu neex. Léegi nag sa xol bi su amee gëm Yàlla, da ngay siixlu. Sa xel mi bu sellee, da ngay siixlu. Lan laa bëgg a wax fii? Dama bëgg ngeen concentré ci xam-xam bi may wàccee, ngeen dégg ko. Li ma bëgg a wax mooy sa loos gi nii, sa cusi, sa foofu noonu, foofu noonu, Yàlla fa def bànneex. Gis nga tey bu ñu takkoon sa bëti, nga nekk ak sa jabar ci biir néeg, làmp bi fay, ñu rocc sa jabar dugal jigéen, fekk sa xel maa ngi jàpp ne sa jabar la, day neex. Nga dugg ci néeg yaag sa jabar, mu takk sa bëti, teg sa làmp, fay làmp bi, mu dem ñu indi góor, sa moroomi góor ni yow, mu lay raay di la def noonu, day neex. Da ngay yëg ne mu ngi neex parce que xel mi jàpput ne góor la, parce que foofu la Yàlla def bànneex. Kon xel mi lañuy togg ci société wan la ne góor du pour góor, loolu xel la rek. Waaye gëm Yàlla gi ci yow lañuy togg na la lislaam de dafa xaraamal góor ak góor, lislaam dafa xaraamal jigéen ak jigéen, nga gëm Yàlla xaraamal ko sa bopp. Bu la góor jegee sax nga xat, bu la jigéen jegee sax nga xat. Loolu gëm Yàlla moo koy def ci yow. Léegi nag bu gëm Yàlla gi demee, sa xel mi ñu wan la ne góor góor la, jigéen jigéen la, lu la neex mën nga def, su boobaa góor jigéen day dagan ci yow. Benn point ci li ma bëgg a wax fii dafa sensitif, xam-xam bi dafa xóot tuuti, moo tax ma koy séparer. Léegi taxawal foofu. Léegi ma ñëw ci naturellement humain. Gis nga góor, li may wax ne dama bëgg ngeen essayer ko, summi leen seen tubéy yi actuellement ni may waxee nii ko. Su dee yéen kenn nekk, da ngeen di summi seen tubéy yi, yéen góor ñi, ngeen jël seen loxo ngeen dugal seen biir tubéy, dugal leen, ubbi leen seen tànk yi, ubbi ngeen. Léegi sa ñaari baaraam yi soo ko dugalee nii, soo demee ba sa xuur yi fi mu nekk, diggante xuur yi ak bun bi, raayal foofu nga xool ndax du neex. Damay jàngale xam-xam. Raay leen, raay leen. Dina neexam du neex, day neex, dafay neex. Raay ngeen ba pare, maanaam bu ngeen toogee nii ngeen écarté, ubbi seen tubéy yi, jël seen loxo yi jàmb ci biir, ngeen romb koy bi, romb xuur yi, diggante xuur yi ak bun bi, nga raay foofu ndànk, def ko nii, xam nga, mel ni kuy piano nii, xam nga, dafay neex. Takbir. Kon c'est naturellement humain. Gis nga séddit boobu noonu, séddit boobu nga xam ne yow sa bopp yaa ko laal mu neex. Maanaam xam nga yéen ñi nga xam ne du ngeen góor jigéen ak man, suñ xel xalaatul góor tëdd ak góor, suñ gëm Yàlla mayut ñu ko, suñ xel nanguwut ko. Heureusement benn boy Gambien mu ne ma su ma jàppee góor jigéen dama ko rey. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma caapanum nee muy nuga góor. Léegi nga gis ne su dara duggee foofu dafay neex. Moo tax dama dem ci boutique bu ñuy jaayee mbiru tëddante fii ci Amérique, ñu tuddee ko sex shop. Ma fekk fa dildo boo xam ne yem na ni suma loxo bi. Ma ne ko lii pour lan la? Mu ne ma góor jigéen yaa koy jëfandikoo, lii xajut ci jigéen. Wallahi tallaay, maanaam mbirum taat, mbirum tëddante, buñ ci doon joxe poste ci réew mi, kuñ oo ku dul man dañoo juum. Dama dem 1 heure de temps, 2 heures de temps toog di laaj lii lan la, lii lan la. Ma gis loo xam ne man ragal naa jigéen dugal ko mu fëll ci baatam, mu ne ma góor ñi rekk a koy jëfandikoo, góor kese moo ko mën a jëfandikoo. Donc maanaam humainement, yow sa bopp, yow miy góor, waxuma góor laal la de, waxuma jigéen, yow kenn kese da ngay am bànneex ci sa bopp.
Yow kenn kese da ngay am bànneex sa bopp. Ah, laaj ko suma jeeg ji nekk ci sedd bi, buñ namee góor. Kon bànneex bi nekkut ci góor gi, góor neexut, yow yaa neex. Jigéen neexut, yow yaa neex. Loolu laa bëgg ngeen xam. Loolu dalay, maanaam gëm gi sa, maanaam man danga may toog xool naan man dinaa nekk ak kii, fekk man maa ngi la naan man it dinaa nekk ak yow. Man dama neex, man dama neex. Yéen xool leen rek, yéen kenn ngeen toog nii ba dem ci douche bi, ba jël chaise anglaise bi toog ci écarté, jël affaire bi bës muy wàcc. Jigéen ñi ngeen di boxam seen saaf ndànk di bës, température bi di ñëw muy dóor. Ngeen xam ne yéen yéen a neex. Douchette bi nga écarté ci douche bi, ndox mu ñëw jàll, dara du tooy. Ñu foog ne yaa ngi sangu, fekk yaa ngi ci la la neex. Yàlla bu mu nekk nag ay kër gu am machine température ba machine bi di ñëw ba ndox mi xaw a tàng. Àdduna dee yàq na ko, yow ma xiyam safara yàq na ko. Lay wallaay, bu dee amutoon wala ku dee dem àjjana, ngeen xam ne dund bi lu neex ak fi de. Mais dee ak safara moo ma yàqal àddina. Mais loolu neexut. Gis nga fii ci Amérique am na, xam nga vibreur, yéen jigéen ngeen ci xam, mais am na vibreur góor. Danga ciy dugal liquide, chargé ko ba pare taal ko, dugal Burama Njaay. Xoolal, day mel ni ku koy lekk, day tibb di windeelu, mais da ngay loxo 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 ba ànd ak affaire bi ne këlëb daanu. Fekk yow kenn rek la, yow yaa neex. Laahi moo tax jigéen bu mu leen jaral yàq der, bu mu leen jaral violé. La neex nekkut ci jigéen ji, ci yow la nekk. Lan moo la jaral violé jigéen? Wala ñu lay tuumal ci violé? Kon pour wan la ne neex-neex bi ci yow la ne, moo tax jigéen bu maccalee jigéen, jigéen mën koo yëg. Te plus souvent man su victime ñëwee ci man na ma: "Cheikh Ahmed, man xawma lan la, am naa jëkkër, mais damay sentir jigéen nangam nangam." Ma ne la première fois bi nga ko doon def nu mu mel? Nga ne ma seexlu, parce que boobu xel mi leen togg wan la na la jigéen du pour jigéen. Gëm Yàlla gi moo nekk ci xol bi nga bañ ko, mais sa cër yi xàmmewuñ jigéen ak góor. Waaye làmmiñ, awaa làmmiñi jigéen ak làmmiñi góor dafa am. Làmmiñi jigéen ak làmmiñi góor dafa am. Amut di. Làmmiñ làmmiñ la rek, mais sa xel mi moo nanguwul jigéen, sa xol bi moo nanguwul jigéen. Mais jigéen, soo laajee ñi ñam góor ñam jigéen, waxuma ma ubbi antenne bi léegi ngeen ñëw da kenn du wax fii Sénégal la. Li may wax yéen a ma ko gën a xam fuuf, gën ma koo maîtriser. Jigéen a ngi toog di ma seetaan, mar bajo rek lay def. Góor a ngi toog juutu na juutal na, xam ngeen bu baax li may wax. Mais man maa audacieuse toog jàkkaarloo di wax, ngeen mel ni ñu yiw na, kàddu yi yiw na, nangam, li may wax yëpp xam ngeen ko. La preuve, su chinois dégluwuma di, ay olof yi kese fi toog di déglu olof, jël seen écouteurs yi wàññi ko ba mu sës nag di jàpp seen self. Yéen xam ngeen bu baax li may wax, du ngeen ay innocent yéen ñii dajee fii, xam ngeen bu baax li may wax, yéen a ma ko gën a xam. Waaw, comme nag kiy wax ak ñiy wax ñoom xam na lu ñuy wax, te ngeen a tapoter te déglu wala loolu mënta ne. Yéen a ngi ne pat. Am na ñoo xam ne sax actuellement ñu ngi seetaan Ligue des Champions, wàññi télé bi, yokk volume bi ci téléphone bi, jàpp seen bopp. Am ñuy togg reer dugal ma, am ñu toog ak seen waa kër it dugal ma ci casque yi noppi. Yéen ñëpp xam naa leen. Am ñu nekk ci bitig bi di jaay. Su ngeen paree topp ma sonal ma, ah, kii moom kenn du ko déglu ci kii, maa gën a xam ci lu ngeen ne. Am na ñu jàpp neex. Jàpp neex goo xam ne li may kaf nii sa neexu leen, den bëggoon ma continuer ñu wàcc. Mais lii APS rek fu yéen ñu yegg sortie neuf wàcc leen rek, ñu nañuy continuer ila ax autoroute ila ax leen jëm. Waaw, ku yegg sa sortie rek wàccal. Waaw, ku màndi ba pare na may ñi màndee gut, ndax naan màndee ca gën. On est d'accord.